Nourou Ba, salaamaaleykum Seydou.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokku jàngeen jëf, dal leen jàmm, asalaamaaleykum. Bismillah ci xibaar yi. Gën na ca fas coppite am na ca bopp direction générale bu hôpital principal bu Ndakaaru. Médecin général brigade Mame Thia Thierno Dieng lañ fa wuutu. Ko fa nag wuutu di médecin général bu brigade di kii di Fatou Fall. Moom mooy sax soxna su njëkk boo xam ne am na boobule grade. Leeral ci biir xibaar ñu gën leen ko xamle. Dañu tàmbali takk tey subay brassard rouge fii ba dibe bi dëgmal, di ay agent yu juróom yu 18 ministère. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen ndàmpaay ci wàllu logement ngir ñenn ci ñoom ñu sax fas yéene amal grève wu 2 fan la ko tàmbalee 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Gannaaw ay jàmm, waa Kayar ak waa Mboro doon xeex di ay nappkat ba sax bakkan rot ci, ñu mujjee joxante loxo. Waaye nag loolee ñu jàpp ne du yàgg. Ñenn ci ay acteurs ci wàllu napp mi daal jàpp ne narul yàgg, ndax am na ñenn ci ñoom ñuy wëy di laaj ba tey ñu daal di respecté code de la pêche. Sénégal na ci tiis, waaye tamit université fii ci Sénégal, professeur Malick Ndiaye génn na àddina ni ki démb fii ci Ndakaaru. Sociologue la woon, ñu ràññe woon ko lool ci taxawaayam, waaye tamit fexe bay liggéey ñuy aar ak yelleef doomi aadama ak démocratie. Tey levée du corps bi bu 2 waxtu jotee ca mosquée bu Mermoz, professeur Malick Ndiaye ñu war ko jébbal borom foofu ca Touba Mbacké. Ñaal pàcc xibaar yi, tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay Modou Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop, Yacine Pouye moo fexe digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. La ko tàmbale 21 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal, médecin général brigade Fatou Fall moom mooy jiite hôpital principal bu Ndakaaru. Mu nag wuutu fa médecin général brigade Mame Thierno Dieng. Moom dafa dem ci ñaareelu section cadre état major général, kon mu ngi ca xet-xet. Ki ko fa nag wuutu moo ko moom moo nekkoon adjoint ci wàllu soins médicaux ca hôpital principal. Moom nag nekkoon pensionnaire bu école militaire bu santé. Ni ki démb moom mooy guleet jigéen bu njëkk fii ci Sénégal am boobule grade général de brigade. Leeralam wala kan mooy Fatou Fall, dañ ci ànd ak Mohamed Diop.
Lii lépp Abdoulaye Wade mi fi nekkoon njiiti réew misaaloon na ko ci atum 2011 ba muy wax ne jigéen yi ku yóbbu sóoraale leen, ndax jamono ji ci biir l'armée bi ñoo ngi yootu ci grade yu gën a kawe yi, te mujjanteel gi dinañ dem commander li nga xam ne mooy armée bu Sénégal. Lii nag moo ngi ko doon wax ci atum 2011, 5 at dong gannaaw bi nga xamee ne moom Abdoulaye Wade joxewoon na dogal ngir jigéen ñi dugg ci biir l'armée bu Sénégal. Waaye waxam ji mu ngi firndewu 12 at gannaaw si loolu. Ki ko wuutu ci bopp réew mi di Macky Sall nommé na ci altine bi Fatou Fall di médecin, mu nekk général de brigade. Moom mii nag mooy jigéen gu njëkk bi nga xamee ne ci biir armée sénégalaise egsi na ci grade bi di général. 1984 la ñu autorisé jigéen ñi ñuy dugg fi nga xamee mooy école militaire de santé. Benn at gannaaw loolu, muy 1985, la Fatou Fall dugg foofee nga xamee ne mooy école militaire de santé, nekkoon ca faculté de médecine et d'odontostomatologie. Foofee sax la amee diplôme am ci atum 92, nekk ab docteur. Atum 2002 la validé certificat d'études spéciales en hépatologie et gastro-entérologie ca université d'Abidjan ca Côte d'Ivoire. Jamono ji muy chef du service d'hépato-gastro-entérologie bu hôpital principal bu Dakar. Général Fatou Fall di militaire boo xam ne bu dëggu la, nekk ci li nga xam ne moom la ñu xamee waa l'armée, mooy liggéey te noppi. Li koy firndeel, biñ ko woowee ngir sàkku mu commenteel ñu li nga xam ne mooy nomination am di guléet, lim ñu wax moom mooy mënul wax lépp, da koy dénk waa DIRPA, di Direction de l'information et des relations publiques des armées, yor kàdduy armée sénégalaise gépp. Nam ko defee woon ci atum 2013, gannaaw bi nga xamee ne nommé woon na inspectrice générale de police Anna Sémou Faye directeur général de la police. Président Macky Sall ak nomination Fatou Fall bi mel ni kuy gestuwaat bu baax a baax jigéen ñi nekk ci biir force de défense et de sécurité yu Sénégal.
RFM, rajo askan wi.
Ñaari journaliste fii ci Sénégal nag la ñu convoqué tey ci suba ca division des investigations criminelles di DIC, muy Babacar Touré, gannaaw plainte bi nga xam ne policier bi di Frédéric Napal moom moo ko teg ci ndoddam, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu SYNPICS. Moustapha Diop naka noonu, directeur de bu Walfadjri, moom it dañ ko daal di convoqué ca police tey ci suba. Syndicat bu ëmb waskatu xibaar fii ci Sénégal nag jot nañu sax saisir avocat, di xaar nag yëf fan lay mujjee. Ay agent yu ay ministère fii ci Sénégal nag tàmbalee wane seen i naqar. Tey suba nag dañ koy tàmbale takk ay brassard rouge ci diiru ay bés.
Di nag tamit waajal ab doxub ñaxtu 15 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Naka noone 2 fanu grève la ko tàmbalee 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Liggéeykat nag li ñu bëgg mooy ñu jox leen seen i ndàmpaay ci wàllu logement. Ña nga woon dem ci taskatu xibaar yi leexale ak Abdourahmane Diallo.
Ñiy liggéey ci lu toll ak 18 ministère bokk ci administration Sénégal daal nañu tëral seeni plan. Ñoom nag dinañu tàmbale yëngu-yëngal le 26 avril bi. Omar Dramé mooy coordonnateur collectif des agents interministériels de l'administration sénégalaise.
Suba ak lu ñuy wax semaine rouge de l'administration, loolu lu muy tekki mooy dañuy takk brassard rouge au niveau de tous les ministères. Donc travailleurs yëpp woo nañ leen ñu takk brassard rouge pour wane ne beneen étape bi mooy def lu ñuy wax marche nationale, te loolu ñu ngi ko bëgg a def le 15 mai bi ñu jëm nii. Lu mot 2000 agent ñu ngi leen di xaar pour ñu ñëw def marche. Su nekkee nag loolu def nañ ko aussi ba léegi dara xewul, dañuy dem lu ñuy wax donc grève générale.
Ñiy liggéey ci administration sénégalaise bi te nekk ci ay ministère ñuy xamle ni ci fonction publique yemalew ñu leen. Li ni mel sax a tax ñuy laaj ndàmpaay ci lu jëm ci wàllum logement bi ñu war a jagleel lu ëpp 30,000 doomu aadama.
Dañoo constaté ne donc ñun dañoo néewal doole si benn bi mooy par rapport ak reclassement ak reconnaissance diplôme. Dañu lay recruter fonction publique, donc nga dem jàngi am sa master, pour ñu reclasser rek c'est tout un problème. Beneen bi moo nekk si wàllum payoor, parce que dañoo gis ne dafa am injustice, ñàkk a yemale si administration. Mënuñu comprendre administration bi mu ngi nekk donc presque 167 000 travailleurs, presque 130 000 yëpp am nañu indemnité de logement, 30 000 yu si des xam nga amuñu indemnité de logement, te loolu dañoo trouvé ne du dëgg du yoon.
Ñiy liggéey ci 18 ministère bokk ci fonction publique ñuy xamle ni donte sax tëral nañu ab plan ngir xeex seen àq ak seen yelleef, teewul ku leen woo ci waxtaan dinañ la wuyu si.
Abdourahmane Diallo. Am ndox doon lu jafe lool ci dëkku kaw yi, waral nag ba coppite bi am ci wàllu hydraulique, maanaam ci wàllu ndox, ñu daal di ko engagé. Nguur gi du si dellu ginnaaw benn yoon, di ay kàddu Serigne Mbaye Thiam yor ndox ak assainissement, ma nga woon ca Thiès. Cheikh Anta Diop moo ñu koy leeral.
Jóge woon ci région bu Thiès, fu mel ni ay Mérina Dakhar, Taïba Ndiaye, Meewaan, Kayar, Fandène, Notto Diobass ba ci département bu Mbour, ñoom ñëpp dikkoon fii ci chambre de commerce bu Thiès ci CRD bi ñu doon amal. Ñu bëri nag génne nañ fa jafe-jafe yi nga xamante ni am nañ ko ci wàllu ndox, rawatina te réforme yi nga xamante ni indi nañ ko ci wàllu ni ñuy jëfandikoo ndox mi ci kaw gi. Amadou Mame Diop di wax ci turu waa Jandeer.
Wax naa ko ministre bi, wax naa ko jafe-jafe yi ñu am Jandeer, jafe-jafe ndox yi ñu am.
Ministre bi yor wàllu ndox di Serigne Mbaye Thiam nee na nag dégg na bu baax jafe-jafe yi.
Ñi fi teew ñëpp, muy maire, muy chef de village, muy président conducteur de forage, muy président ASUFOR, seen warugar mooy seen demee ngeen expliquer leen li ñu fi wax. Mais li ñu war a tënk fii mooy que ne réforme bi mënuñu cee dellu ginnaaw, parce que lu ñu engagé la ba pare, ay nit gagné ko ci appel d'offre, def ci seen alal. Soo ko doon dindi fi mu nekk nii, contentieux bi koy am pour fay leen moo ëpp fuuf liñ ci war a def pour mu continuer.
Sas na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yor forage yi, ñu mel ni waa Aquatech ak SEO, ñu gën a baral liggéey bi ndax askan wi man di jote ci ndox mu sell.
Soo leen fi jógee, ngeen wax ak askan wi, ngeen delloo forage yi Aquatech ñu gérer ko. Léegi nag Aquatech aussi, su boobaa li ma leen di ñaan mooy ngeen def benn opération coup de poing. Dans les moments qui suivent, population yi danañ sentir ne amélioration am na ci liñ leen jox.
Serigne Mbaye Thiam nag sàkku na nag ci sous-préfet yi ak préfet yi ñu fexe nag ba askan wi di fay seen facture ndox yi. Arriérés yi nga xamante ni war nañ ko fay waa Aquatech toll na ci 650 millions ci suñuy koppar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Napp mi tàmbaliwaat na ca Kayar wala tamit ca Mboro gannaaw jàppante yu métti yu amoon seen diggante day nappkat ci weeru avril bi la woon. Waaye tamit tànki jàmm jot nañ ko cee dox, kilifa ñoom ñoo ko amal. Am na lu mu jur nag ndax jàmm dellu si na ci ñaari gox yooyee. Waaye nag daal am na ñeneen ñoo xam dañoo jàpp ne loolee narul yàgg, ndax ba tey am na ñuy wéy ci ñoom di laaj ñu daal di respecter code de la pêche ngir li bañ a amat. Reportage Maguette Sow.
Ngelaw lu for, ay gaal yu fees dell ci boori géej gi ak nag ay nappkat yuy waajal seeni mbaal ngir rekk tëmb. Loolee nag di wane ne rek jàmm ji dellu si waat na fii ci Mboro ginnaaw rek jàmmaarloo yi ñu doon amal seen digg ak nappkatu Kayaar yi. Babacar Seck di secrétaire général bu CLPA bu Mboro di ko dëggal, même bu fekkente ne sax mu ngi xamle ne jàmm jooju des na.
Jàmm ji moom pour le moment am na ci diggante Mboro ak Kayar. Ñu ngi moytante bu baax a baax a baax. Gaal yi ngi nappandoo ci géej gi. Bi ci des mooy gaalu Kayar yi, ñu wax seen booy yi nga xamante ne si ñoo nekk seen gaal yi, donte xam naa responsable duñ ko def sax, ñu bàyyi romb gaalu Mboro.
War di leen saaga, ndax yooyu day indi ay détails te ñu ngi koy commencé di def, te loolu baaxul, que lu dul jàmm rek jàmm ko gën.
Ci Kayaar tamit, nappkat yi tàmbaliwaat nañ seenub liggéey. Bu ñu sukkandikoo ci Mor Mbeng di CLPA bi, moom mi nag di sàkku ci kilifa yi nguur gi ñu teg ay charte yoo xamante ni dinañ ci tënku ba jàmm ji mën a wëy.
Ci loolu tamit, wax dëgg Yàlla, population Kayar jël nañ seen engagement pour nan lañ mën defa jàmm jooju gën a sax, muy gën a taxaw ci nan la ñuy def ba saxal li nga xamante ne mooy loi ak règlement yi nga xamante ne moom moo am ngir ñu gën a mën a suuxat jàmm jooju noonu. Loolu waraloon tey ñu daje ci ministère des Pêches et de l'Économie maritime, waxtaan ak le ministre des Pêches.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom nag, jàmm ji am na ci Kayaar ak ci Mboro, waaye nag li leen gënal rek moo di ñu appliquer lii di code de la pêche. Tivaouane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow foofa ca Tivaouane, 10 simili moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Koppar yi nga xam ne doomu Sénégal ya ca biti réew ñu ngi koy yónnee fi ci Sénégal takku na lool, ndax ci atu 21, ci atu 2021 rek yónnee nañ fi 1600 milliards ci suñuy koppar. Dina koppar yoo xam ne dañ ko war a investir ci yeneen i secteur ngir ñu mu mën a jur lu ci mel ni ay xëy ngir ndaw ñi, waaye tamit njaboot yi nga xam ne ñoo fi des fii ci Sénégal. Li na waral ba Observatoire qualité service financier ànd ceeg UNCDF nag daal di amal ab lël ngir daal gën a ñaax ñoom ñu ne biti réew ñuy gën di bàyyi xel li di secteur formel bi, ngir ñu gën a bàyyi xel liñ fi defar ak liñ fiy bay di dundee. Umu Kalsum la ci ay leeral.
Migrants yi dugal nañu ay junni junni milliards ci koom-koom ci atum 2021. Loolee yemook 100 boo jël 10 ya ci suñu wàllum PIB. Wante li ñu nemmeeku mooy li bëri ci xaalis boobee day dem ci wàllum dund gi wala sax ci wàllum tabax mi. Observatoire qualité service financier nag dafa bëgg jubbanti nu mel, tax ba mu ngi woo migrants yi ñu gën a dugal seen xaalis ci lépp loo xamante ni mën na leen jural koom-koom. Habib Ndaw nekk secrétaire exécutif bu Observatoire qualité service financier.
Li ñu constaté mooy ne bu njëkk ba dañ daan yónnee xaalis pour consommation uniquement. Deuxième étape bi, ñu koy yónnee pour des investissements sociaux, di tabax ay hôpitaux, di defaraat ay. Troisième étape bi moom lañ bëgg a développer, mooy que lépp lu immigré yi yónnee na nekk xaalis boo xam ne dafay am njëriñ te dañ koy mun a utiliser ci ay investissement productif, mu créer ay emploi, jàppale néew gi doole yi ñu résister, au lieu que xaalis bi di ñëw rek di sanku.
Léegi ak jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi, wàllum jokkalante gi ci wàllum xaalis gën na yomb te tamit gën na gaaw, wante yenn saa yi dina am lu ci laxasu.
Avantage bi mooy dafa yokk, dafa booster volume, booster confiance bi tam, ba pare yokk sécurité bi, parce que fekkee ne da nga utiliser secteur informel bi, lu ne xaj na ci, faux billet xaj na ci, xaalis bi bañ a yegg à destination et cetera. Alors que su fekkee ne da nga jaar ci secteur formel bi, yow di nga am sécurité. État bi tam daf ciy gagné parce que dina am ressource fiscale additionnelle. Banques yi danañ ci gagné parce que day tax seen portefeuille gën a yéeg.
Buñ sukkandikoo ci acteurs yi, jot na ñu gën a taxawu tey tamit gën a dooleel ñi nga xamante ni ñoo di way tukki yi ak seeni njaboot ci anam yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo koppar yi ñuy jot. Loolee ngir fexe ba ñi nga xamante ni ñoo di migrants yi mën a jëriñoo bu baax a baax koppar gi nga xamante ni ñu ngi koy dugal ci seen réew.
Umu Kalsum li ngir taxaw soxna yi ca département bu Koumpentoum ci seen activité génératrice de revenu, Puma jox na leen 12 machine ngir ñu koy wale, toll nag ci 47 millions ci suñu koppar, ngir nag loolee ñu amoon ko ba ñu mën a demal seen i bopp. Mamadou Diédhiou, chef département infrastructure ak désenclavement ca programme d'urgence modernisation axe ak territoire frontalier, ci micro beeg Abraham Paul Pouy.
Defoon nañ ko si yeneen région, tey ñu ngi si département Koumpentoum pour joxe à peu près 12 moulins département bi pour groupement femmes yi. Donc loolu am na loo xam ne lu am solo su ñun, parce que un day yokk, en tout cas day dimbali jigéen ñi si seen wàllu liggéey, mais deuxièmement aussi day yokk seen koom-koom aussi. Donc loolu pour ñun dafa am solo trop. Maintenant lu ñu doon ñaax jigéen ñi sànq bu ñu nekkee si salle bi mooy, xam nga, moulin dafa cher lu ñu ko jëndee. Baax na à ce que ñu mun yorin bi baax pour que mu mun a yàgg. Maanaam ñuy mettre en place lu ñu naan ay comité de gestion. Comité de gestion mooy loo xam ne luy dimbali à chaque fois bu amee ay difficultés, ay jafe-jafe, ñoom ñu mën a intervenir pour que ñu mën a réparer moulin yooyu. Donc loolu dafa am solo. Beneen leneen loo xam ne aussi lu am solo mooy formation, c'est-à-dire tey képp kuy meunier nga xam ne war nga mën a utiliser moulin yooyu, dañ leen war a former. Donc loolu aussi préfet wax na ko sànq, nañ jéem a xool ak maire yi nu ñuy mënee non seulement mettre en place comité de gestion yi, mais nu ñuy former aussi meunier pour ñu mën a utiliser moulin yooyu. Mais aussi commune aussi accompagner groupement yi pour ñu defar lu ñuy naan ay abri pour que moulin yi aussi ñu mën ko sécuriser aussi. Bon, Puma nag ñu ngi si secteur yu bëri. Tey boo xoolee si wàllu santé, surtout si arrondissement Bamba Thialène, récemment am na benn poste de santé boo xam ne réceptionné nañ ko.
Laata ñuy dalal Cheikh Tidiane Diagne, député bi di Marietou Dieng ne dafa daal di démissionné ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Moom it responsable réew mi ca Kër Massar, doon juróomeelu vice présidente bu parti bi di réew mi nag, léegi ab député la, di député non inscrite, ngir daal fexe daal ba ànd ak li nga xam ne moom la ki ko jiite di Idrissa Seck daal di wax. Kon nag léegi Assemblée nationale am na ñetti député yoo xam ne daal faruñu fenn, gannaaw kii di Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall, moom mi di Mariétou Dieng moom moo ci daal di tegu.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbale ak football.
Ak 16e de finale Coupe du Sénégal, ni ki démb nag lañ ko daal di door, waaye am na genn ci jogante gi nga xamante ni jot a àgg. La ko waral nag moo di sànni xeer yi bawoo ca gannaaw stade bi, daal leen fekki foofule ci stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye, diggante AS Pikine la woon ak Dakar Sacré-Cœur. Loolu nag gannaaw ba mu amee, match bi daanaka àggul ndax 65 minutes de jeu la ñu ko daal di tas. Dañ si daal di déglu kii di Mathieu Chupin, moom moo di président Dakar Sacré-Cœur.
36 minutes d'interruption. Dès la première
36 minutes d'interruption moom moo am ci bile jongante. Booy xool ci mi-temps bu njëkk bi sax, incident yi tàmbali woon na ci biti ak ay xeer yi nga xam ne ñu ngi ko doon sànni jëme ko ci biir stade bi. Ci lu gaaw nag ñu xam ni lii moom du wëy, léegi mu am lu xew wala ñu dakkal match bi, te malheureusement lu ni mel moom moo am. Léegi nag booy xool dañu dakkaloon match bi ci biir, force de l'ordre yi daal di génn ci li nga xam ne moom moo di ci biti ngir jéem a lijjanti lu ni mel, te xamatuñu woon sax ban situation moo amadi ci biir stade bi. Ci loolu le commissaire bi daal di sukkandiku ne nañu wëyal match bi. Te booy xool sax arbitre yi bi ñuy dellu si waat ci pelouse bi, daanaka force de l'ordre yi ñoo leen escorté ndax xaañ xeer yi dakkagul woon. Irresponsabilité nag totale moom moo am par rapport ak violence ci suñu football, ci lu jëm ci autorités yi ak it li nga xam ne moom moo di dirigeant yi. Dañuy ñàkkal fayda loolu li nga xam ne moom moo di violence, te booy xool tey daanaka nit mënoon na ci ñàkk bakkanam. Dafa mel ni bakken yi rot ca stade Demba Diop doyul ba tey. Suñu boor nag dinañu poser réclamation ci li nga xam ne moom moo di fédération, ndax lii moom gàcce kese la li xew ci stade Ibrahima Boye, gàcce pour football Sénégal. Man ñàkk match bi moo ma gënal bakkenu sama ay joueur wala kenn ci membre staff yi. Te booy xool mbir mi xew fii ak yi ñu fi doon xaañ, daanaka lu ni mel xajoon na fi. Kon du dëgg du yoon ci réew boo xamee ne champion d'Afrique la. Lii nag moom moo xew ci li nga xamee ne moom moo di suñu football local.
Notre football local, c'est une honte.
Di jaajëfal Papa Malick Diaw moom nga xam te moom moo tekki yooyu le kaddu yu Mathieu Chupin. Ba tey desandi ci googu la jongante, AS Pikine nag ca ba ñuy tas match bi 65 minutes de jeu, ñoom ñoo mëne woon 1-0. Seen but nag ko dugal moo di Aboubacar Sarr. Kii di seen entraîneur di Mayoro Gueye, moom nag yëkkati na ay kàddu. La mu xam ne moo di danañu déglu Fédération sénégalaise bu football, ñu daal di kon bokk àtte lu ni mel. Ñu déglu ko.
Waaw, ñun ñoo ko gisandoo, ñun sax la gën a bett, ndax ñu ngi woon ci match bi concentré wu ci suñuy camp, ñu gis sunu góol tëdd, ñu gis xeer yi taw. Ah, gannaaw gi nag la ñu dégg ne supporteru Guédiawaye ñoom ñoo doon sànni xeer, waaye ñun suñu wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ne ñooñu duñu ay supporter, ndax support dëgg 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 actuellement man jàpp naa ne ña nga ca Aline Sitoé Diatta. Ñi def lii ñu yàqal Guédiawaye lañ, waaye jàpp ma ne ñuy defaral waa Guédiawaye lañ. Waaw, xam nga arbitre même bu 90 minutes yi jeexee, arbitre du wax mukk ne victoire am na. Arbitre day naan équipe bi moo dóor équipe bi 2-0 ci misaal, waaye nag ligue wala fédération ñooy entériner victoire sur le terrain wala ñu infirmer ko.
Ba tey desandi ci yooyu les 16e de finale Coupe du Sénégal, mbetteel daal dina am démb ci Génération Foot, ndax ca Fatick la ñu demoon. Jamono bu Fatick di yëngu ci Ligue 2 bi, moo leen daal di daan gannaaw tir au but 4-1. Gazelle bu Bignona moom itam daal dina ñàkk démb ci diggante mag Guédiawaye Football Club. Geneen jongante nag dañ ko daal di amal niki tey yi ngir kon mbokk yëgali lii di 16e de finale. Ñaari jongante ci stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye: 15h Étoile Lusitana di tase ak Sirène bu Grand Yoff, 17h Port ak Stade de Thiaroye dañ dal di tase. Ñaari jongante itam ci stade Amadou Barry ci Guédiawaye: 15h HLM bu Dakar ak Walidane bu Thiès, 17h Yego bu Sicap ak Union Sportive bu Wakam. Ci stade Iba Mar Diop moom tey ji ci ngoon itam diggante Jaraaf lay daal di doon ak Olympique bu Ngor. Ci stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej, Tëngéej FC dina fa tase ak ñii di waa Snaps Excellence bu Thiès. Ci kooku waxtu itam ci stade Aline Sitoé Diatta ci Ziguinchor, Casa Sports dina fa daal di dalal ñii di waa Université bu Saint-Louis. Bu loolu weesoo, ñu daal di kon boog waxtaanee ci jongante gu nar a am solo, wala boog jongante gu am solo sax mën nañ ko waxee noonu, tey jii ci ngoon ñeel championnat bu Angleterre di Premier League bi. Diggante Arsenal lay daal di doon ak Manchester City. Arsenal nag moom mooy fekk Manchester City ca dëkkam, donte nag moom moo féetee ci bopp raw gàddu gi, rawee na fa jamono gi 5 poñ ñi di waa Manchester City. City mi nga xam te moo féetee si ñaari place bi, 5 poñ daal di dox ci diggam ak ñi di waa Arsenal. City nag fàttali moom itam daal na am ñaari match retard. Match googule danañ ko daal di door tey ji ci ngoon ci bu 19h jotee. Ñu daal di dem ca Caire ci Égypte. Foofu nag ñu fay daal di door niki tey ji Lii di bal bi di Basketball Africa League Conférence Nil, danañ ko kon bokk daal di amal niki tey jii lañ koy daal di door foofule ca Caire. Ki nga xamante nag moom moo ŋànk loolu yépp moo di Amadou Gallo Fall. Amadou Gallo Fall nag dañu koy daal di déglu ci micro Mor Bassine Niang, di envoyé spécial bu Quotidien Record.
Fii nii juróom benn équipe ñoo fi nekk aussi: équipe bu City Oilers bu jógee Ouganda, Cape Town Tigers ñëwoon nañ fi daaw jógee Afrique du Sud, Al Ahli Club ñooy représenté Égypte, ak Ferroviario de Beira, équipe bu jógee Mozambique, ak aussi Seydou Athletic Club SLAC bu Guinée. Juróom benn équipe yooyu ñoo nekk fi. Léegi nag ci 10 fan yii di ñëw dañuy compétir pour ñu tànn les ñeenti équipe yu nga xam ne ci classement bi ñoom ñoo jiitu pour qualifier pour dem Kigali fekk yeneen ñeenti équipe yooyu noonu. Dañu jàngat ci saison bi ñu jàll daaw ci conférence Nil bi, dañu joué woon match yi ci weeru koor bi. Gisoon nañ ne que dafa amoon daal ay jafe-jafe pour attirer public fii. Loolu la ñu foog ne que dina nekk un plus cette année parce que ñu ngi mobiliser et puis équipe yi nekk fii aussi ak même waa Égypte seetaan nañu Dakar ak compétition bi foofu ak aussi atmosphère bi ñu amoon ci arena ba. Je pense que ñëpp ñu ngi liggéey pour que ñu répliquer lu ñu amoon Dakar. En fait, objectif bi loolu la. Dañu bëgg en tant que Basketball Africa League ñu nekk plateforme boo xam ne nii suñu talent Afrique dinañu choisir toog fii évoluer en Afrique, gagner seen vie, mais aussi contribuer ci ñu tabax ligue professionnel de basket boo xam ne nii si ñuy li ñuy gën a ràññee si monde bi. Peut-être que NBA rek mooy nekk compétition boo xam ne nii peut-être bon ñooy nar a jiitu.
Boobule tournoi ñu koy amal kon boog bés ni ki tey foofule ca Caire. Lu tollook juróom-benn équipe ñoom ñoo ca dal di nekk, moo di Al Ahli bu Égypte, Cape Town Tigers bu Afrique du Sud, City Oilers bu Uganda, Club Atlético Petróleos bu Luanda nekk ca Angola, Club Ferroviario da Beira bu Mozambique ak Seydou Legacy Athletic Club bu Guinée. Bu yëf yi weesoo nag, danañu amal li nga xamante ni moo di final eight bi incha Allah, maanaam juróom-ñetti équipe ñoo see daal di yëngu. Loolu nag dinañ ko daal di amal ca Kigali di capitalu Rwanda.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Xibaar ñeel caat dinañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Sénégal mu ngi màggal alarba ji téere ak droit d'auteur. Journée mondiale bi nag ñu ngi koy jégleel ren ji lii di langue maternelle yi, maanaam kàllaama yi nga xam ne moom la ñu namp loolee ngir gën a fësal diversité bi. Doxantu nañ fële ca école unité 10 de Parcelles Assainies bu Kër Massar. Yenn ci ay jàngalekat nag di ñu xamle ni dinañ faral di làkk wolof ngir élèves yi mën a gën a comprendre leçon yi, rawatina lu jëm ci wàllu mathématique. Reportage Aminata Ba foofee ca Kër Massar.
Ci école élémentaire unité 10 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar, élèves yi nekk di fo ci cour bi. Kenn ci ñoom, Fatou Diouf, di élève ci classe CP, kii juddu ci Morolan, moom nag mu bëggoon jàng làkk bi nga xamante ni moom la nàmp di séeréer.
Bëgg naa ñu jàngam ci séeréer parce que man sama yaay, sama papa yëpp séeréer la. Si Morolan laa juddoo, laa gën a miin.
Ngir fexe ba élèves yi daal di comprendre bu baax cours yi, jàngalekat classe CP Fatou Faye di jëfandikoo yenn saay wolof.
Dañu nekk ci zone boo xamante ne pratiquement parents yi seen doom yi du ñu dem école maternelle, ñu ci bëri du ñu indaale bagage en français, dañuy am obligation ñu utiliser langue locale. Xale yépp dégg nañu olof.
Ci beneen classe, Seynabou Diallo nekk ci njàngale mi. Moom itam dafay wax ci langue locale ci yenn cours yi.
Parfois dina am solo, duñ si abusé wu daal. Dinañ ko utiliser bu ñu amee blocage, surtout mathématique, parfois day xaw a difficile. Boo ko jaaree ci wolof bi dañ koy comprendre, dañ koy comprendre. Parfois aussi yenn expression yi aussi.
Langue maternelle am njëriñ bu bëri ci njàngub xale yi. Bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi nga xamante ni ñoom lañ daal di dajeel, dafay tax ba élèves yi yëpp daal di am chance réussir, waaye itam gën a fonk suñu aada.
Célébration officielle bi nag dañu ko amal tey ji ci suba ci centre culturel Blaise Senghor bu Ndakaaru. Bindkat bi di Fatimata Diallo Ba dina ci présenté téere bi ñu dippee Rouge Silence. Tey ji ci suba itam dañu amal conférence de presse ngir daal di siiwal programmation bi soxal édition bu njëkk festival bi ñu dippee Dakar Série.
Actrice réalisatrice bi di Aïssa Maïga mooy doon marraine édition bile. Jàpp nañ lu tolloog 27 série ngir bokk ci jogante yile. Mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ cee nag Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benno sans Macky, ndax yaakaar dana ci am? Ponk boobee la L'Observateur xëy di jàngat. Ubbi yéenekaay bi ak ëllëgu wóora di la gisal waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu doon dem tey ci élection présidentielle yu 2024 yi ak beneen candidat bu bokkut ak Macky Sall. Moom Macky Sall moomee bu doon koy arrière la. Walf Quotidien nee nañu jamono ji sës na rëkk ci miir bi. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy kuréel gi ñu taxawal bu yàggul ci réew mi di F24 mayuñu ko dara ci waxi troisième candidature am gi ñuy lam-laame. Boole ceekit ñi mu àndaloon moom Macky Sall ñu bare nga koy wan ginnaaw, bokk ci ñoom Idrissa Seck ak waa këram. Waa réew mi wan ginnaaw njiit réew mi. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na keneen ku ca yokk, muy honorable député Mariétou Dieng. Moom cinquième vice président bu parti réew mi génn na ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Démb la ko xamle. Léegi ab député non inscrit la. Loolee ginnaaw bi Idrissa Seck génnee ci mouvance présidentielle bi. Journal bi gis nañ ne majorité gi waa Benno Bokk Yaakaar am ci Assemblée nationale ma ngay bëgg a taq suuf. Majorité bi mi ngi ci dansé. Le Quotidien ñu xamal ne guddi yu ñu toll majorité bi féeteegul fenn ci Assemblée nationale. Majorité bi mi ngi wër ci ban camp la war a féete. Ginnaaw bi député Mariétou Dieng génnee ci languk Benno Bokk Yaakaar, léegi waa Benno Bokk Yaakaar 82 député la ñu dese ci Assemblée nationale. Source ne ko matu ko, 81 député la waa Benno am léegi ci Assemblée nationale. Bu ñu ci boole député Moussa Diakhaté ma fa remplacé Pape Diop, moo koy def 82 député. Ci jamono jooju opposition bi ak non inscrit boo boolee li ñu fa am ci député Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu toll nañu ci 83 député. Génn député Mariétou Dieng ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Source mi ngi ñuy wax ne waa parti Rewmi waxaguñ ci dara, xamaguñu ndax dañu koy remplacer am déet, ni waa APR defoon ak Aminata Touré. Député Mariétou Dieng ak li mu def mu di buub ay bagaasam génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Li ci journal Tribune gis mooy Idrissa Seck moo jël revanche ba xañ Macky Sall majorité ci Assemblée nationale. Idrissa Seck mi fa bu dellu ci opposition bi ba noppi xamle ne guddi ñu toll mooy chef de l'opposition. Le Témoin mi ngi laaj ndax moom Idrissa Seck nekkul di wutiwaat loo xam ne xas na ko ñàkk ba pare. Direct News nañu du yomb ci moom de, ndax Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo ngi dóorantey kurpañ ci kan mooy chef de l'opposition jamono ji ñu toll ci réew mi. Idrissa Seck nee na moom mooy chef de l'opposition ba fekk ngoonuk 25 février 2024. Ousmane Sonko ne ko ndokk ku mu neex mën ngaa def sa bopp lu la neex, waaye bu ñu wàccee ci terrain bi dinañu xam kan mooy chef ak kan mooy suq. Réew mi Quotidien di laaj li njiital parti réew mi Idrissa Seck wax ne mooy chef de l'opposition bi, ndax njiit réew mi Macky Sall dina ko ci topp. Ñu toppi journal La Tribune xooli fa meneen mbër mu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw. Docteur Dabi Pouy, président bu mouvement Soppu Sénégal, déclaré na candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal Tribune nañu démb la ko siiwal ci jano bu mu séqoon ak taskatu xabaar yi. Moom docteur Dabi Pouy fa la leerale li ko tax a bëgg a doon candidat ak it fi mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal bu ñu ko fale. Nee na it jot na sëkk ci ñu xam ne yorootuñu réew mu ndaw. Ñu daw dem ci Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba dal na démb ci kaw ñiy gàkkal derub l'armée Sénégal ak di seet ñu ñu indi féewaloo ci seen biir. Maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées, nee na ñiy jéem loolu nañu nuppalu, ndax li ñuy jéem du mas a sotti. Mu di ay kàddu yoo journal bi nee nañu mi ngi ko wax démb ba ñuy installé CEMGA bu bees bi. Chef d'état-major général bu bees bi di général Mbaye Cissé, lii Quotidien nee nañu waneegum na xaat yoon ñu fas yéene jaar ngir doxal li ñu ko dénk. La si ne kay xëy ñu dénk na ca ndaje moomee fa la ñu fësalee garaatub général bi ñu tappal professeur Fatou Fall. Soleil national nañu mi ngi kii mooy général Fatou Fall, mooy jigéen ji njëkk a dégg général ci l'armée bu Sénégal, mooy léegi njiital hôpital principal bu Ndakaaru. L'Observateur xëy jël ak xalimaam di ñu gën a xamale ak général Fatou Fall.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Modou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngi jëf. Xibaar bu nu gën a nañu fa coppite ca bopp direction générale bu hôpital principal bu Ndakaaru. Médecin général brigade Mame Thierno Dieng, ki ko fa wuutu nag di médecin général brigade Fatou Fall, di sax gulet ab soxna su njëkk ci Sénégal am boobule grade. Dañoo tàmbalee takk tey suba ay brassard rouge ci diiru ay bés, maanaam tey ba diir bi ñu dëgmal, di ay agent yu 18 ministre. Dañu bëgg mooy seen i ndàmpaay ci wàllu logement. Ñu sax fas yéene amal grève 2 fan la ko tàmbalee 30 fan ci weeru mai bi ñu dëgmal. Gannaaw ay jàmm ca Kayar ak Mboro, di ay nappkat yu fa doon xeex mu ca joxante loxo, jàmm am fa. Waaye nag ñu ragal ne loolee du yàgg, ndax am na ñeent ñoom ñu wéy ba tey ñu daal di respecté code de la pêche ngir la amoon bañ.